Kontaan dellu si waat ak yéen comme ni ngeen ko tàmm di gisee saa su ne rek ak ki nga xamante ni moom moo leen di bëggal. Tey nag moo di bisu Tamxarit, comme li gars yi naan defoon nañ ko daaw, fekkee déwén dañuy baaxantal. Ren nag ñu daal di ñëw fi nga xamante ni moom moo di Jaxaay, seet si ñenn ci ñi nga xamante ni ñoom ñoo fi dëkk, xool naka la ñuy defaree seeni cere. Tey nag ñi ngi fii nii nga xamante ni moom moo di buntu kër Yaa Ami Gueye, moom la ñuy njëkk a seeti, xool naka la dundee Tamxarit bi tey ak njabootam. Ñu ngi leen di jox dig daje léegi léegi ci biir bu ñu àggee, incha Allah. Xam naa rek dañuy dem direct rek foofu nga xamante ni moom moo di biir kër Yaa Ami Gueye, dugg waxtaan ak moom, waxtaan itam ak njaboot bi, xool naka rek lay préparé li nga xamante ni moom moo di Tamxaritam. Kon xam naa sans plus tarder rek dañuy dem léegi léegi si ñoom, ñu xool naka lañ ko dundee, naka lañ ko waajalee, incha Allah.
Kenn waxatu ko. Kébémer laa demoon di ko bokk ba ma rombee ngay romb naan kenn waxatu ko. Ñoom kenn ma seet si woon ba ca kër ga.
Na ngeen def rek, ñu ngi lay nuyu.
Maa leen di fay.
Mbaa yéen a ngi am jàmm bu baax?
Jàmm, jàmm bu baax.
Ah, ñu ñëw nag ki nga xamante ni moom moo di sunu magu bopp, soxna Aana, soxna Aana borom cere ji. Ah, soxna Fatma, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi leen di fay.
Mbaa yéen a ngi am jàmm?
Jàmm bu baax.
Ah, tey tombeek li nga xamante ni moom moo di yomal Ashura, ñu ñëw seet si leen di xool naka ngeen di waajalee bis bi. Tey jii naka ngeen ko waajalee?
Waaw, sant Yàlla, sama sang ah, sant Yàlla ba ko fekkee rek taw da ngay sant Yàlla, ndax li fi jóge bëri na te Yàlla boole woon ci bu ñu ko fekkee sax, kon dañuy sant Yàlla bu baax a baax. Xanaa waajal ko rek, ndax man damaa am habitude saa su jotee damay ñëw fii sama kër yaay bi laa joxe di defee. Waaw, def suñu cere nag ba mu baax. Waaw, sant Yàlla di ndax Tamxarit du bisu bànneex, bisu naqar la, ndax bés boo xam ne ci lañu faat surtout Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, du bésu bànneex, bésu naqar la. Waaye nag dafa fekk ne faaw ñu def baaxental, comme dugub lañ faral di def saa su nekk, def dugub rek, def baaxental, reer, ñaan suñu Borom subhanahu wa taala, def yi, def ñaan yi, julli suñu Borom, jéggalu, tuuba, jaamu Yàlla moo tax ñu nekk ci loolu daal lañ ne.
Ah, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax a baax. Waaye tey cere ji dafa mel ni ni nga ko defaree, cere ji lan ak lan nga ciy def cere ji rek?
Waaw, boo mën naa sama cere, def sama jabe, raisin. Man nag xam nga man damaa bokkul ak nit ñi, ndax man ay beurre ak diw ñor yii nit ñi def ci cere yi yëpp, man duma ko ci def. Man moom su may bomb damay def rek bomb normalement, bomb boo xam ne simple lay doon. Dina am nag haricot beeg, macédoine beeg, yooyu yëpp dana ci am, raisin yooyu yëpp dana ci am, mais beurre ak diw ñor yeeg yooyu duma ko def. Waaw, damay def rek mu simple te noonu. Bi nag sama sauce tamit mu ngi nii. Waaw, cere baa ngi nii, bomb naa ko. Léegi sauce bi moo nekk nii. Waaw, bu Yàlla may jot rek nga xéwlu, ah, jégalu suñu Borom rek, ñaan fekk déwén yu bare bare bare. Waaw, ndax moom ku ne xam na ne bésu jooy la, bésu naqar la, bésu fàttaliku ñooñu nga xam ne ñoom lañ jëloon ci waxtu bi. Moom lañ ci soxla, soxla wuñ ci soxla wuñ ci dara, ndax ku ne xam na Asura moom ni mu demee loolu rek la.
Ku ne xam na Ashura ni mu demee, waaye tam comme Sénégal dafa am réalité boppam, moo tax li nga xamante ni ñu mu di cere ñu di ko def. Kon nag dañuy xam naa tënk foofu noonu rek, daal di dem ba ci kanam bi nga xamante ni heure xewlu jot na rek, ñu dellusiwaat xool naka lay defaree ay boolam, ànd ceeg moom rek, incha Allah. Kon ñu ngi leen di jox.
Waaw, waaye nag di jégalu nag sama yaay, di gërëm ko baax a baax, ndax ñun li ñu mën rek moom moo tax ñu mën ko. Li ñu mën ren ba déwén moo tax ñu mën ko. Bu ñu àndee woon ci àddina du mën dara, bu liggéeyul woon tamit duñu kenn duñu xàmmee, kenn duñu ràññee, duñu gis. Kon ñu ngi sant baax di gërëm, ñu ñaan Yàlla li ñu ko defal nii mu yokk saa su nekk ñu ci wetam, bokk ak moom feet, bokk ak moom feet yëpp di ko feet. Di sant tamit sama borom kër Pape Sidi Ndiaye, ndax moom ma ci jàppale ba ma yegg si fii, ma yegg si nii. Sant bu baax a baax di gërëm, ndax ñun amuñu lu dul moom, di ko ñaanal mu yàgg fi lool te wér, moom sama yaay ak sama borom kër boobu, di ñaanal sama rakk yi yëpp nag, nekk ñu fu nekk da ngaa ci région yi, waaye maa ngi leen di ñaanal ñoom tamit Yàlla def ñu nekk. Yéen ñii tamit maa ngi leen di sant di leen gërëm, parce que mënoon ngeen a bañ ñu cee boole, mais boole ngeen ci Yàlla, Yàlla yàggal seen taxawaay, jëmale leen ci kanam fi ngeen bëgg a yegg ak Seydina Muhammad. Merci, jërë ngeen jëf.
Waaw, xam naa dañuy wëlbatiku rek ci suñu yaay laataa ñuy coupé. Yaay booy, ñu ñëw ci yow rek. Laaj la naka ngay dundee Tamxarit bi saa su ne.
Ni ma koy dundee rek.
Lii lu mu doon sonal ngeen ma lool.
Ndax ci lañu reer ca Karbalaay.
Ne la watuma Soo xamoon ni ma mel, nit ma taamoo, nit ma wóoloo, ak ni ma ko mbalaxee, ak ni nga ko lëmbalee, man ni ma mel, kii
Naqar war a wér, war a jaamu Yàlla, war a balu àq di balu ñëpp àq, di ko sant moom mii nag di sama taawu Ndax
Kon toogal. Kay ma jox la sunu teraanga àdduna tuute cappe tuute cappe.
Samay doom yëpp laa gërëm nag, waaye moom mooy ndax Tabaski bi la koy defe, Korite bi la koy defe, lépp la koy defe, du ma wéet benn yoon, mu uuf ma uuf ay rakkam tubaar fakkaar la. Di ko sant jëkkër, sant samay ay rakkam seeni jëkkër, sant ñëpp, di ko ñaanal Yàlla moom yéen a ba di ko teel yoon
Ne ma bay seet si ba gis fi ñu Xoolal waa
di leen sant yéen ñi ma bokkal koñ bi nag. Yéen nag moom ñu ma leen a fay, yéen samay doom.
Ñoo bomba cere.
Bu ma gestoo ñoom ñi bu ñibbee yéen laay defal, bu ma gestoo gis leen su ma leen yónnee ngeen dem, du ma leen sant.
Nan leen bomba cere
Maa ngi leen sant di leen gërëm, di leen ñaanal Yàlla, yal na ànd bi yàgg.
Di ko bomba
Sant Maguette Diallo bu baax nag, sant ñëpp, leen yaay ñëpp maa ngi leen sant. Sant Maguette Diallo, Maguette Diallo ba bëgg lu ma jur, bëggal ma boppam, bëgg lu ma jur. Tubaar fakkaar la koñ bi ñëpp a ma bëgg, waaye nag Maguette boobu xam ne jàppal ma ci. Maa ngi leen sant bu baax, yal na leen Yàlla defal jàmm, defal leen sutura, defal ko moom ak muy def rek gën koo man tubaarkàlla.
Waaw, kon xam naa noonu rek la ñuy def, daal di koy yemale fii nii ba ci kanam incha allah, ñu ñëw xool naka la ñuy séddale li nga xamante ni moom mooy xéwal yi ak xale yi tamit. Ñoom duñ leen fàtte, ndaxte xale yi ñoom itam am nañ seen baax baax yoo xamante ni chaque tam xarit dañ koy def. Bu ko defee rek foofu la ñuy yem ak yéen ba ca kanam incha allah, ñu dem xool beneen kër rek tey dellu si waat incha allah. Waaw, ñu ñëw fii nii rek ci benn ci néeg yi nga xamante ni ñoom ñoo nekk ci kër gi. Ñu ñëw toog fi ak benn soxna boo xamante ni dañ ko bëgg a laaj rek. Soxna si, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi leen di fay.
Tur bi?
Anta Gueye la.
Anta Gueye, ñu gis ni que ni ñu wala boog ñu dégg ni que ni da nga jóge Maroc ñëw Sénégal, di la laaj ba xam ren jii nii moom mooy sa premier tam xarit fii ci Sénégal wala mës ngaa tam xaritee fii ci Sénégal.
Fii parce que fii laa juddoo, Sénégal laa juddoo, fii laa yaroo. Donc Maroc 3 ans rek laa fa am, donc ça fait 3 ans que ni tamxarité ma ak sama famille. Donc mais yàgg naa fi tamxarité tamit, mais fii ci kër gi c'est la première fois parce que sama petite sœur bi moom moo fi sëy, donc ma ñëw seet si ko, tombé waale ak tamxarit bi, donc moo tax ma passé ko fi ak ñoom ensemble.
Ok, nga jógee Maroc ñëw fii sa kër petite sœur pour fêter li nga xamante ni moom moo di Achoura. Ñu lay laaj tey nan nga ko dundee fii nii pour la première fois.
Ça va de vraiment, parce que ça m'avait manqué en famille, parce que comme lu ma leen waxoon, ça fait 3 ans que ni passé ma tamxarit bi ak sama famille. Donc tey aussi ça m'a fait du plaisir parce que ça fait longtemps que ni pas passé ma tamxarit bi comme ça daal en famille. Daan nañ ko passé nag, togg ay cere et tout, mais nekkul même chose par rapport ak Maroc tamit, par rapport ak Sénégal, c'est mieux daal en famille, voilà.
Ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax a baax, soxna Anta. Xam naa rek di leen jox dig daje comme ni ñu leen ko waxee léegi, ñu dem xooli beneen kër rek te dellu siwaat incha allah.
Ngeen woowi ma soo xamoon ni ma mel, ni ma seetloo ak jàmm ji ci man ak yar gi ci man.
Waaw, comme niñ leen ko waxee woon sànq rek, jóge nañ fi nga xamante ni. Waaw, comme niñ leen ko waxee woon sànq rek, jóge nañ fi nga xamante ni moom moo di unité 11A, ñu ngi fii ci cité Teranga. Ñu ñëw seet si suñ benn yaay booy, moom itam mu wax ñu naka la waajalee li nga xamante ni moom mooy tam xaritam. Ah, yaay booy, ñu ngi lay nuyu. Ah, tur bi?
Waaw, macha allah, kontaan lool ci ni ngeen ñëwee nii. Waaw, di ñaan ci Yàlla seen télé bi yàlla na ko Yàlla yokk.
Bu laa leen indi feccee ko nii.
Macha allah, yéen a ngi
bàyyi sa yaram mu jëm ci suuf.
Yàlla mi yokk daal, yàlla na leen yokk.
Sànni ci ginnaaw, melal ni kuy faxas.
Amiin yaay booy ci ñaan bi. Waaye tey mu dëppoo li nga xamante ni moom moo di tam xarit, comme ni ko kër yëpp di waajalee rek, yaay booy, loolu lañ lay laaj, naka nga waajalee tam xarit tey bi?
Tam xarit moom sant Yàlla rek.
Ma tëj sama néeg ngeen di ma fëgg.
Waaw, ndax tam xarit dañ koy waajale mooy jënd Defar ko ba mu baax, mu set lool, sell lool, macha allah.
lii lu mu doon? Sonal ngeen ma Nelawatuma.
Waaw, boo amee sa ginaar bu doy nga defar sa ndawal bu baax, daal ba mu baax, ba mu kawe comme ni ko xale yi defee rek.
Soo xamoon ni ma mel, nit ma taamoo ak nit ma wóoloo ak ni ma ko malaxee,
Xam nga léegi damay mag.
Man ni ma mel,
Xale yi xam nañ ñoom dañuy defar cere yi ba mu baax.
Kon toogal.
Waaw, man nag léegi xam nga mag laa, xale yi macha allah, ñu sant Yàlla bu baax
Kay ma jox la sunu teraanga àdduna tuute tuute cappe tuute cappe.
Ñaan ci Yàlla, yàlla nañ ko bare bare bare, Yàlla yokk bare bare bare.
Woy tuute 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 tuute
Kontaan naa, macha allah, maa ngi leen di ñaanal bu baax.
Jërëjëf yaay booy. Waaye tamit ñu laajaat la ba tey rek, bi nga xamee ni que ni yaa ngi toog di waajal sa cere, njaboot gi tiim la, noo ko dundee?
Xanaa kontaan lool, macha allah, kontaan lool. Waaw, di rafetlu fekk gi ndax.
Fekk gi rek moo am solo. Fekk nañ ko tal nañ ko, macha Allah.
Ak ay yaay booy, jërëjëf. Xam naa rek kon dañuy ñëw ñu dem nga woon.
Waaw, cere ji niñ ko dundee noonu rek la, sama doom. Macha Allah, cere la. Dugub la bu ànd ak mboqam. Ñu defar ba mu baax, tey ko ba mu suus, defar ko laalo, def ci suñuy kefar kefar. Xam nga rek yaa ma gën a xam. Ñu ciy woo njóobeen yi, ñu sant Jóob ñëpp, ñoo ngi leen di woo ci cere ji. Cere jaa ngi nii, Cheikh, ah sama doom, cere jaa ngi nii. Xam naa ne cere ji moom bu ko njóobeen yi gisee, gis nga niñ ko liggéeyee nii, macha Allah, liggéey bu set sell lañ ko liggéey. Waaw, yaa ma gën a xam daal, maa ngi ciy woo njóobeen yi.
Cere kay yaay booy, xanaa dana am lu ko gunge.
Ko gunge ngi ci biir. Raisin ngi ci biir. Foie baa ngi ci biir. Diwu ñor baa ngi ci biir. Lépp a ngi ci biir daal. Maïs beeg, raisin beeg, lépp a ngi ci biir.
Li ñangee ne taamu nag.
Li ñangeen yi taamu. Ginaar geeg. Ndaw ñëpp ngaa ngi ci biir. Damay bañ, ñu ngi fii, ñu ngi fii, ñoom ñëpp ñu ngi ci biir.
Ubbil nu xool.
Njóobeen yi laay bañ ñu gis ko, xam nga rek yaa ma gën a xam.
Ubbil nu xool.
Dama koy xuuxal njóobeen yi, njóobeen yi laay bañ ñu gis ko.
Ok yaay booy, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax a baax a baax. Nii rek lañ koy defee saa su ne rek, di bégal ñi nga xamante ni ñoom ñooy mbokki internet Jokko TV. Fii lañ ñëwoon tey ci Cité Teranga, ànd ak sunu Njaay Faat Njaay, mu bégal ñu li nga xamante ni moom